Alquran gi nga xam ne jàng nañ ko fii ba mu jeex ni.
Alquran ji nga xam ni jàng nañ ko fi ba mu jeex ni tey.
Dañ ci jublu rek taqarrubi ilallahi.
Ñoo ngi ci jublu rek di sàkkoo jegeñ suñu borom tabaraka wa taala.
Loolu rek noonu di fii nag.
Loolu rek moo nu indi fii. Ma fàttali leen ni rek kaamil yi ñu jàng ni mu ngi nii 556.
Tabarakallah.
Alhamdulillah.
Kaamil yooyu, kaamil bi ci nekk.
Mu ni kaamil yooyu, kaamil bu ci nekk.
Ay xisb la.
Ay xisib la.
Xisb bu ci nekk ay rubu la.
Xisib bu ci nekk ay rubu la.
Rubu bu nekk ay sumun la.
Rubu bu ci nekk ay sumun la.
Sumun bu ci nekk ay baat la.
Sumun bu ci nekk ay baat la.
Baat bu ci nekk ay xaraf la.
Baat bu ci nekk nekk ay xaraf.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam.
Am na gaa lu kawe baat yi, waaye mën nañu yem foofu.
Am na sax bu ñu séddalee bees ci baat yi ak am na yu kawe yooyu, waaye xaraf yi, waaye am mën nañoo yem foofu.
Mu ne nag kullu xarfin quri'a fi alqur'ani.
Mu ni wépp xaraf woo xam ne def ko jàng ci alquran.
Yakunu ashru xasanatin.
Mu ni day nekk fukki yiw lay taxawee.
Kullu xasanatin bi qadri uhudin law unfiqa fi sabilillah.
Te fukki yiw yooyu, yiw wu ci nekk dafay toll ne su fekkoon ni dañoo jël jabalu Uhud ma nga nekk ca Madinatul Munawwara, suñu ko jëloon muy benn montagne bu mag a mag, suñu ko jëloon def ko muy wurus, ñu sotti ko yépp muy wurus, ñu sarxe ko ci yoonu Yàlla.
Xaraf bu nekk loolu la teg.
Mu ne xaraf bu nekk ci alquran buñ ko jàngee loolu lay tekki.
Ci ni ko borom xam-xam yi waxee nag daanañu fi wax.
Mu ne ci ni ko boroom xam-xam yi waxee nag daanañu ko fi wax.
Alquran bi nga dégg xaraf wu ci nekk.
Alquran bi ngay dégg xaraf wu ci nekk.
Ëmb na mboolem li ci alquran yëpp.
Xaraf wu ci nekk ëmb na mboolem alquran, mboolem li nekk ci alquran lépp.
Te amu ci benn araf boo xam ne ñëw na ñaari yoon ci téere bi nag.
Te itam alquran yi amu ci wenn xaraf woo xam ni dafa ñëw ñaari yoon, maanaam benn répété wu ci.
Ku ñu nekk mustaqilun bi nafsihi.
Lu ci nekk rek benn univers boppam la.
Te it mën nañ ko dégg ci suñu biir ak wa fi anfusikum afalaa tubsiruun.
Ni Yàlla dafa ñuy wax ni ndax loolu, ndax du ngeen seetlu bu ngeen bëggee waaru ci mbir Yàlla, ndax du ngeen seen bopp ngeen waaru. Ñun bu ñu seetee suñu bopp nii, ñun ay nit dañu mën a dégg ni amul kenn ku répété.
Kon nag nit ku nekk masalan dafa amee maanaam xaraf bu nekk.
Mu ni kon loolu mooy taxawee ni nit ku nekk dafay taxaw taxawaayu wenn xaraf ci alquran. Nit ñi danañu niroo wante kenn du répété.
Xaraf yi noonu.
Mu ne alquran itam xaraf yi mën nañu niroo, liif ñëw fii ñëwaat fële, wala geneen liif ñëw fee, wala ak raa ñëw fii ñëwaat fële, waaye benn bu ci nekk univers boppam la, du mën répété wul.
Kooku nag boo seetee ci doomu adama day nekk maanaam.
Mu ne loolu nag ku seet ci doomu aadama yi da nga ko mën a dégg dégg gu yomb.
Mu ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun.
Alquran mooy wax ni yéen doomu aadama yi tee ngeen, ndax du ngeen waaru bu ngeen seetantele seen bopp.
Yéen nangu li ñu jàng na ci alquran.
Mu ni Yàlla na nu Yàlla nangul nag lii nu jàng ci alquran.
Muy ay araf yoo xam ne araf fu nekk daf leen suñu borom dañ ko nangal ma alami alladi saqala bihi.
Muy nag muy nangul nu ko nag ci xaraf yi, ci ni xaraf wu ci nekk mu nangul nu ko ci ni nga xamee ni noonu la nekkee xaraf woowa képp répété wul.